Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu waa àdduna bi yëpp, di leen ziyaara, seen mbokk Makhtar Sarr. Tey ci àjjuma ji, ñu bari ci réew mi ak bitim réew ñi ngi dégg ne ñi ngi am loi bu ñuy bëgg a voté ci Assemblée nationale. Mbirum terroriste fees ci lool. Ñu baree ngi coow, ñu baree ngi marche, ñu baree ngi koy naqarlu, doonte am na ñu ca ànd, ñu mel ne ña ko bëgg a votelu ak ña ko namma voté. Di leen fàttali rek Yàlla, di dooree fàttali gi ci kàddu mag mu baax mu kenn dul fàtte, rawatina bu ñu yëkkatee yenn luwaay yu ni mel di ko yóbbu Assemblée nationale di ko bëgg a voté. Mag moomu mooy maam Cheikhul Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh. Waxoon na kàddu goo xam ne lu mel ne 23 juin ak yeneen i bis yu ni mel, rajo yu bari bari ak télé yu bari daan nañ ko teg. Tey yeyoon na kàddu googu mu booy sunuy nopp ñun ñëpp ci rajo yeeg télé yi. Moo tax ñu ne faaw ñu fàttali kàddu yooyu noonu le. Dafa dénkaane dénkaane yu bari ba yegsi ci député yi war a wax ak ñoom, ne leen buñ leen indilatee luñ war a voté, na ngeen ko seet. Lim mën a jural Abdou Diouf digganteem ak peuple bi ak li mu leen mën a jural amaamallahi bu ñu taxawee ca kanamu Yàlla. Ci la yuuxu ci xaalam bu metti boobu mu amoon bi mu yëkkatee kàddu googu noonu le, mooy luwaa yi ngeen war a voté, lu mu leen mën a jural ëllëg bu ngeen taxawee ci kanamu Yàlla. Tey palaasu Abdou Diouf mooy président Macky Sall. Loi bi ñuy bëgg a voté, président Macky Sall, président Moustapha Niasse, député yi nekk Assemblée nationale, loi bi de bis bu jàllee, lu ciy njëriñ ci loi bi, bu ngeen taxawee ëllëg ci kanamu Yàlla de du ngeen ko réccu. Waaye ay bu amee loraange gu ci nekk cey loi bi, bu amee kenn ku mu gaañ ci askan wi, mooy la Cheikhul Hadj Abdoul Aziz waxoon diggante Abdou Diouf ak peuple bi, tey diggante président Macky Sall ak peuple bi. Su amee kenn koo xam ne ëllëg am na jëf ju mu jëf, ñu mënoon ko àtte ci beneen loi wala beneen article boo xam ne du yegg ci ñu jiiñ ko terroriste, loi bi tax ñu jiiñ ko terroriste, yàq ci àddunaam ci biir réew ak bitim réew, dootu fi jarati dara. Ñi voté loi bi ëllëg na leen biir ne bu ñu taxawee ci kanamu Yàlla danañ am beneen tribunal bu fa war a am ca buur boobu nga xam ne alaysa Allahu bi ahkamil xaakimin. Président Macky Sall, alam yaalam bi anna Allaha yara. Tey ci àjjuma ji Yàllaa ngi nekkandoog yow biir palais, mi ngi lay déglu, mi ngi déglu say conseil, mi ngi déglu say ministre. Bàyyi leen xel Yàlla ne mi ngi leen di déglu, mi ngi biir palais. Président Moustapha Niasse, député yi nekk Assemblée nationale, ña ca pouvoir ba, ña ca opposition ba, yéen ñëpp na ngeen xam ni alam yaalam bi anna Allaha yara, Yàllaa ngi nekkandoog yéen biir Assemblée nationale. Loi bi bu jàllee ngeen voté ko, loraange gu ci juddoo jëm ci askan wi, seen bàkkaar kenn du ko séddoog sa morom, ku nekk yaay jël sa bàkkaar ba mu doy sëkk. Waaye ëllëg bu ngeen taxawee ci kanamu Yàlla, yéen ak Yàlla. Inna Allaha kaana alaykum raqiba. Yàllaa ngi leen di gis de. Ba ngeen laata yëkkati loi bi di ko bindulu, ngeen nas ko, xalaat ko, sunu borom ci la ko xamoon, ndax yaalamu xaainata laayuni Wa ma tuxfi sudur. Intention bi ngeen amoon ci loi bi laataa ngeen koy bindulu, li ko lal, Yàlla nee na loolu laa xam laataa ngeen di bind loi bi. Te lu ngeen ci dëxëñ, lu nekk ci biir, lu mën ci doon, ngeen nëbb ko nit ñi ba voté loi bi ba noppi, loolu sax di feeñ. Sunu Borom nee na yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min Allahi, ndax wa huwa maahum is yubayituuna maa laa yarda min al qawl. Nit ñi ngeen ko mën a nëbbu, mais mënu leen koo nëbbu Yàlla, ndax Yàlla xam na ko ba ngeen koy xalaat, waxumaa ngeen koy bind ba di ko bëgg a voté. Kon doole ji tey yéen la ko Yàlla dénk. Su ngeen bëggee loi jàll, bu mu mën ci doon dana jàll. Waaye na ngeen bàyyi xel ne Yàlla moo leen dénk doole ji, te ëllëg dana nangu doole ji, ngeen des fi, du ngeen yore ci benn doole, wala mu jël leen dugal leen ci biir suuf. Ëllëg yowmal xiyaam ngeen taxaw ci kanamam mu àtte leen. Moo ne de yéen a ngi bëgg a modifier loi ci mbirum terrorisme, am yu bari yu ngeen ci dugal. Moo ne de barki de moo njaay la sunu xalif généraux yëpp dajaloo signé, Touba, Tiwaawan, Njaasaan, Canaba, Yoof, Medina Baye, Medina Gunaas, kenn desul, ak ñu dul ñoom ñëpp signé ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Ba léegi amagul benn réaction bu bàyyeekoo ci président Macky Sall ci tontu ci criminaliser ngóor jigéen gi ne dana ko def. Te foofu la ñuy xaaree président ak waa Assemblée nationale. Li gën a jàmp fii mu toll ni population bi di ko demandé du modifier loi ci terrorisme, ndax gisaguñ fi ay attentat, gisaguñ fi ay bomb yu ñu taal, gisaguñ fi yoo xam ne nii dana tax ñu ne lii kat acte terrorisme la ba population bi di ko demandé. Mais population bi li ñu gis mooy benn agenda LGBT bu ñuy déroulé at yi weesu yëpp, ñu nekk ci ba tey fii ñu toll. Àdduna bi am ñuy dem bay menacé Sénégal ci ñu jàllale lii di ak ngóor jigéen. Population bi jóg taxaw ne dañoo bëgg ñu criminaliser ko. Lii de lañ doon seenu tey ci àjjuma ji, ñu ne ñu député yi ñu nga dajaloo ci Assemblée nationale di xool nu ñu criminaliser ngóor jigéen, ndax loolu la sunuy kilifa sàkku, loolu la population bi sàkku. Bii nag bëgg-bëgg ku man ci doon na jël ay responsabilité am ci digganteem ak peuple bi lu ci mënti juddoo, waaye na jël ay responsabilité am ëllëg ca kanamu Yàlla. Kon kàddu yooyu rek la ñu doon fàttali. Ngi leen di déglu ni leen Yàlla di dégloo, gis leen te xam na li ngeen nar, xam na li ngeen nar. Waaye du tee rek ñu fàttali leen ni alam ya'lam bi anna Allaha yara, du tee ñu fàttali leen ni inna Allaha kaana alaykum raqiba. Yàlla ngi leen di bàyyi xel, bàyyi leen ko xel. Ragal leen Yàlla ci doole ji mu leen dénk, ragal leen ci Yàlla. Nguur saxul. Pale boobu Senghor fa la toogoon, tey mi ngi ci biir suuf. Abdou Diouf fa la toogoon, tey génn na pale ba, ma ngi ca yeneeni yitte. Ablaye Wade foofu la toogoon, génn na pale ba, tey mi ngi ci yitte. Yàgg yàgg yow mii fa nekk da nga fay génn, sa morom dugg fa. Bàyyi leen xel Yàlla, bàyyi leen xel Yàlla, bàyyi leen xel Yàlla. Président Moustapha Niass, député ya nekk Assemblée nationale, bàyyi leen xel Yàlla ci loi bii ngeen di bëgg a voté ak yu ni mel, ak yu ni mel. Voté loi rek yomb na, dem tëdd, waaye la cay juddoo ci terrain bi, ñu ngi cay àtte daan leen ay 10 at ak 20 at. Yow nga nekk ci sa liberté di dox say soxla yaag seen njaboot, say njaboot, njabootu jàmbur nekk ca xat xat ba, ca tàngoor wa, ngir benn loi boo yëkkati sa loxo voté ko. Allahu akbar! Cey loolu, cey loolu, ku ko xam, wallahi ku ko jàngat danga ko ragal. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kàddu yooyu rek lañ doon yëkkati di fàttali sunu bopp, di fàttali njiitu réew mi, waaye di fàttali député ya nga xam ne ñoo nekk ci Assemblée nationale. Ñu xam ne maam Cheikhul Hadji Abdoul Aziz la mu waxoon démb, tey la wax ji gën a sax, mooy buñ leen indilatee loi bu ngeen war a voté, na ngeen ko seet lu mën a jur ci diggante njiitu réew mi ak askan wi, waaye lu mu leen mën a jural ëllëg ca kanamu Yàlla. Waxu nitu Yàlla bu xamee lay xew ëllëg ca kanamu Yàlla, faaw bu mu tuddee kàddu, bi mu tuddee kàddu googu fa saasa, xaal ba dafa yëngatu, moo tax mu yuuxu. Nga dafa xam ëllëg kanamu Yàlla la fay xew ak na muy mel. Bàyyi leen xel ne ëllëg di ngeen taxaw ci kanamu Yàlla, Mu ne leen loi bii ngeen voté woon, lu tax ngeen voté ko? Loi bii ngeen doon voté lu tax ngeen voté lu ko? Na ngeen fexe ba am lay balaa ngeen di wuy ji Yàlla loi bi bu jàllee. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.